Ramadan, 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 sama ngëm dafay dundu. Ramadan, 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 sama ngëm dafay wóor. Mbégte, mbégte, Ramadan bu wóor maase. Mbégte, mbégte, Ramadan bu foor laa yëg.
Waaw, mais maman, waaw, man la maman. Yow nu mu demee nii yow comme?
Alaaji, yow li ma waxal fii yëpp, yow maqaam man may romb nga may wax, sañ nga ko. Non, kii du yow de, damaa juum de, defe naa ne. Alaaji, yow li ma waxal yëpp fii la keroog awa ñëw fii, li ma wax ne yow loolu nga ma waxal, ma ne maa waaru sax.
Xam nga Olof Njaay dana njuuma noo sant mu ni wale, mais yow yaay wele te man dama waxul loolu sax. En parlant ça quoi, man dama waxul loolu. Yow maman, ana Pape Faye?
Man ngay laaj Pape Faye?
Maman, yow xam nga ni carrément Pape Faye keroog bi ma koy jox sama xaalis, yéen ñaar a taxawoon, te lu ma si mënti def yéen ñaar laa koy boole. Yaa may dégg?
Noppay dégg.
Man dama doxul ci ay caaxaan. Pape Faye jox naa ko sama xaalis pour mu luyeel ma villa. Pape Faye gisuma ko. Su ma ko woowee téléphone du ma ko jot, su ma demee seen kër du ma ko gis.
Ndey Mbuuba Seen natt na, waaye Bijou nattagul. Te li ma jaaxal, ñëpp natt nañ te xaalis bi dafa manqué. Kon ça veut dire que moom dong moo fi nattul, ndax li manqué ci xaalis bi, bu ma ko xoolee xoolaat ko, Bijou dong moo nattagul. Te man ay coow dama cee xajul. Bijou de lu ma 3 mois boo ngi nii tegu fi tànkam, waaye bu fekkee du fa jël xaalis bi dorox ko mook waa këram, dina ko génnewaat fi mu nu mu gën a gaawee.
Man de li ma jaaxal mooy keroog ba Fatou Sow di indi natt bi, laaj naa ko ba xam Bijou yóbbante na la xaalisam, mun ma Bijou gëj naa koo gis. Kon ça veut dire que ba mu teggee ba tey tegu fi tànkam. Te loolu nag bala moo jax danañ koo sekk suñu ay morom nawle, bala ñoo foog ne ñun ñoo lekk seen xaalis, nañu waaxu ba këram, teg fa suñu tànk, wax ko ni kañ lañu mën a jox xaalis bi, mu jox ñu xaalis bi, ndax lekk na xaajam ba pare, bu mu lekk xaaj jàmbur.
Pare.
Ma man Yàlla bu ma pare léegi.
Man loolu wóor ma. Boo bëggee gis Pape Faye, da ngay waaxu dem ba Dakar fekk ko foofu. Te man bu ma ko laajat, damaa pare si yéen. Bu ma ko laaj, que ça soit la première et la dernière fois nga ñëw di ma laaj kii que ce soit, falaa yem ak yow.
Waa baax na.
Baax a gën bon, ama gën ñaar.
man Man sax Yàlla dafa def man jigéen sekkuma ak moom ay xuloo wala ay dóor.
Waaye du bii de.
Ndeyu mbili gi mooy Pape Faye jaar ci boppam, moom mooy ndeyu mbili gi. Moom dinaa ko lijjanteeg moom. Ah, Pape Faye mi ngi Dakar.
Loolu sama yoon.
Man maa ngi Thiès, dinaa ko xaar fii, tànk ci kaw jaan ci suuf, dinañ dajante ma ak moom.
Waaw, yéen na concerne.
Waaye yéen ay sàcc ngeen waay.
War na la dangay dem ak sa
Ay sàcc ngeen waay.
Déglu ma, gis nga Bijou yabulee man la yab, ndax Bijou mënta bokk nag lekk xaalisu jàmbur bi, njëkk a teggi dar ma ni dar ma dara takk ma ni takkantaan lekk xaalisu jàmbur bi te ni du ko joxe. Bijou mooy ki joxe xaalis. Comme man ngeen dénkoon seen xaalis, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg ba ca Bijou mooy ki joxe xaalis bi ci nee wala ci nee.
Man de mu joxe ko ak mu ñàkk koo joxe, sama xaalis day génn. Fukki dërëm mayuma ci kenn, ndax ba ma koy liggéey di ko nag yéen ñëpp kenn yëkkatiwul fukki dërëm jox ma. Bijou nag na génn sama xaalis.
Bari nga ciy moroom ndax Bijou li ma leen wax doo nga ci nekk, yabu leen man la yab, te man du ma nangu ko may yab, ndax ñàkk ma fay la.
laa ko sékkal.
Anci daal lu ko guddal ak lu ko gàttal.
Jug leen.
Nañ dem këram mu wax ñu kañ lañu mën a
Ndax man yu ñàkk fayda nekkuma ci te doxuma ci. Sama xaalis daal nga man.
Ramadan, Ramadan,